Sëti ma may sëtu maam daan di mag ñi gërëm nañu laay ndaw ñu wax waaw mooy.
Kookoy monsieur le maire la Pape Gueye.
Jama gën yaay borom micro. Jama gën ak si gambaaw ba foora ba jeg saaw am nga fay maam. Fi nga juddoo fi laa juddoo Papa Gueye.
Madame Gueye ngi noonu.
Yaay borom jeg saaw borom pharmacie Aïssa ku ci bëgg Serigne Babacar tàccul ba ñaari loxo may xool.
Ana maam sa Cissé.
Way waxtaan leen way wax yu ne suukar laay sunu baay.
Ah.
Yéen baay baay. Yaay borom jàmm
Jaara ngi nii.
Siide yaay borom jàmm
Ey
sama nekkul dégg man mi.
Ana Daba Gueye.
Loxo ca kaw wax leen papa.
Daba Gueye yow la ñuy woo.
Lu yàgg dëgg la.
Ey Nabou Yaay Fall.
Wax leen papa. Lu yàgg dëgg la.
Ey wol ma
Sama nekkul dégg man mi. Kuy sa jaatu yaay sa loxo.
Ana Madame Gueye.
Wax leen papa. Yaay borom jàmm
Jaara ngi nii.
Siide yaay borom jàmm
Ey
sama nekkul dégg man mi.
Ana Daba Gueye.
Loxo ca kaw wax leen papa.
Daba Gueye.
Lu yàgg dëgg la.
Ey Nabou Yaay Fall.
Wax leen papa. Lu yàgg dëgg la.
Ey wol ma
Sama nekkul dégg man mi. Kuy sa jaatu yaay sa loxo.
Ana Madame Gueye.
Wax leen saata. Kuy sa jaatu yaay
Ey Nabou Yaay Fall.
Wax leen yaay
Ey ana Madame Gueye.
Xanaa jiw bi amul taaw. Kuy sa taaw yaay.
Lii moom wax dëgg Yàlla jubluwuñ ci lu dul jaamu Yàlla kese, parce que presque 3 ans ngi nii ñu ko doon def, mais daawuñu ko defee nii. Dañ doon seet ay nit yoo xam ni dañoo dëkk si dëkk bi, doon suñuy wëllëre waajur, wala ñun ñu defandoog seeni doom xale, ñu daan ko def. Ren ñu gis ni jamono méttee ak ni mu xatee, ñu ne nañ ko yaatal. Wax dëgg Yàlla, loo xam ne yaa ngi ko doon def muy nekk ci ay 50, 60, tey ñu def 1000 ménages, sant Yàlla la quoi. Waaw, day wane ne rek nit lu muy def rek suñu borom dina ko delloo. Askanu Diamaguène Sicap Mbao moom wax dëgg Yàlla du askanu Diamaguène Sicap Mbao sax, askanu Sénégal ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Loolu moom àddina yëpp xam nañ ko. Liñ ciy xaar dara fay ak suñu borom rek, parce que ñun moom ku ñu xam ci lim ñu xam mooy wax dëgg Yàlla jàppale askan bi. Ñun loolu la ñu xamee, yaa ngi dégg, social ak dimbali nit, ci loolu la ñu xamee. Ba tax na feet yu mel nii noonu lañ koy defee, Korité, Tabaski, Tamxarit, yeneen ak yeneen. Loolu lañ ci jublu quoi. Dañuy ñaan luñ ci jublu rek Yàlla fayee ñu ko noonu. Wax dëgg la, Diamaguène Sicap Mbao moom wax dëgg Yàlla problème bi mu am àddina yëpp ñëpp xam nañ ni problème inondation la. Wax dëgg Yàlla, parce que defal nañu ay tali, amul assainissement, amul canalisation, amul dara. Léegi loolu chaque jour ñun saa ñu dékkee micro dañ ciy tàllal autorités yi di ko wax président Macky Sall mu gestu tali Maam Jaara bi, parce que fii bi ñu nekk xale boo fi yow da nga daan yàkkamti toog oto paan nga buux ko pour am ci dara. Ñu ñëw defal ñu tali bi, amul canalisation, amul dara, indi terre bi, indi péage bi, ñu tëj ñu. Tey si tey man gëm naa ni sax inondation yi di ñëw mooy gën a pire, parce que defal nañu ay canalisation yoo xam ne eggul fenn. Boo demee nii yéenu da nga fay fekk ndox mi. Loolu tamit lu métti la, ñu koy jooytu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa état bi. Loolu moom man sax mën naa ko weddil, demul benn bokk yaakaar, parce que man ak Gana Kébé réeroo wuñu ci dara. Faj mébétu askan bi donte moom moo ko jiite, man dama cee bokk. Yaa ngi dégg, parce que ñaari candidat lañ amoon, man Diamaguène Sicap Mbao, moom Kër Massar. Te yaakaar naa ni bu doon dem Man dinaa ci yëg dara, ndax tey jafe-jafe Kër Massar moom moo ko xam, mais jafe-jafe fii man maa ko xam, ndax man maa fi yeewoo, te man nag ci dëgg laay ànd ak moom. Waaw, man li Diamaguène Sicap Mbao bëgg loolu laay def, mais du lu keneen bëgg. Waaw, dañoo bokk ay idée nag, parce que lii may def fii tey boo demoon Kër Massar ma ngi ko fay def, bokk ay gis-gis moo tax suñu borom boole ñu, mais àndeewuñu ci nit ku nekk rek def li la neex noonu. Kay la 11 la ñëpp gis nañ ko, parce que ñun moom Diamaguène Sicap Mbao nekkuñu fi di seetaan, ndax xam nga nit seetaan, nit boo nekkee ci dëkk ñuy def dara ngay seetaan, bu yàqoo da nga ciy am part de responsabilité. Ñun duñu seetaan, yaa ngi dégg, dinañu xool ki Diamaguène Sicap Mbao bëgg, li nga xam ne moom lañ bëgg ak majorité bi ñun ñii ànd di liggéey. Pape Gueye kese moomul lii, yaa ngi dégg, ay nit nga fi gis ñoo xam ne ay responsable lañ, ñu ànd ak moom di bàyyi seen temps ak lépp. Lii ñuy def rek démb 5 heures du matin la pare, te man damaa dem tëdd sama kër nelaw, ñoom ñu nekk ci. Kon mbooloo mi tey buñ ne woon suba dañuy dem ànd ji ak wàllu Sénégal sax ñoom laay àndal, képp ku mbooloo mi wax rek kooku laay àndal, donte du choix bu baax bi damay ànd ak ñoom.
Ndax ñun ay ndongo daara lañu, ñun ay yaay faal lañu, dañoo yor daara. Waaye Papa Gueye li muy doxale moo waral ñun ñëpp ñu ñëw si ko, ndax ñun ñëpp macha Allah ay borom kër lañu, am nañu njaboot. Waaye Papa Gueye moo ñëw Fass Mbao gi, li fi nekkoon di ndox rek, li fi nekkoon di ndox Pape Gueye moo ko dindi. Pape Gueye li ma sol nii moo ñu ko oteesal, ñun ñëpp am Fass Mbao gépp am otees, voile bi ma sol ñun ñëpp moo ñu ko jox. Papa Gueye kon ñu ngi ñaan Yàlla lu Yàlla na ko Yàlla may, ndax bu toogee rek lépp jàmm. Papa Gueye ñi feebar. Déedéet déedéet déedéet, dama ne la lii ma sol ñun ñëpp la ko booleel, kuy Fass Mbao, ku dëkk Fass Mbao, waal bi soo ko solee dañ ko xàmmee. Papa Gueye bàyyi benn yoon mu ñu feebar. Papa Gueye ci ndox yi, Papa Gueye ci soble bi muy joxe ak pomme de terre ba xarit tabaski yi, li jiit leneen ak leneen loo xam ne ki mënu koo wax, Papa Gueye nga koy def. Kon li ñaan Yàlla loolu bëgg Macky Sall nga xam ne mooy borom réew mu gëstu Papa Gueye, xam ne Papa Gueye nag fi mu nekk teg na fi tànkam de, fi mu nekk mi fi def lu baax, macha Allah ñu ngi koy ñaan. Li ñuy dund bëri na, ndox mi fii, ceeb bi yokku na, diwlin ji yokku na, lépp a yokku, te jaboot jàmmay mbokkam ak dund bu yomb, te dund bi yëpp a seer. Papa Gueye na ñëw soble pomme de terre bi, xam nga ne fi ñu toll kilo 700 pomme de terre fi ne moom lay jar, soble kilo 600, xam nga loolu wa jàppale jaboot, wax dëgg Yàlla foo ko woo da lay wuyu. Papa Gueye daal ñu ngi ci moom, ñu ngi ñaan Yàlla daal Yàlla na ko Yàlla may lu muy wut. Ñun ñëpp nag waa Fass Mbao, Diamaguène Sicap Mbao, ñëpp a ànd ak Pape Gueye, sam-sam ak ñëpp macha Allah. Pape Gueye daal macha Allah Yàlla na ko Yàlla.
Dimbali nañ tabaski bi, dimbali nañ ci korte gi. Pape Gueye fekk nañ ci lépp. Papa Gueye fekk nañu ci kër yu taay yi. Papa Gueye fekk nañu ci xaru tabaski yi. Gis nga lii moom ngeen gis ci suuf, lii ngeen gis ci kaw, waaye la muy def ci suuf a ko ëpp. Papa Gueye mu ngi ci ñu feebar ñi, Papa Gueye mu ngi ci jumaa yi, Papa Gueye ngi ci jàkka yi, Papa Gueye ngi ci ASC yi. Papa Gueye daal moo fi ne, doon xale bu tuuti, dëkk Fass, juddoo Fass nag di defar Fass. Fii ku koy defar ñu ànd ak yow. Papa Gueye lii muy def du tey la ko njëkkee de, tey ngeen di doog a ñëw nag yéen caméra yi, waaye lii yàgg na ko def te caméra ñëwul, journaux ñëwul. Papa Gueye tamxarit mu ngi ci, Papa Gueye korité mu ngi ci, Papa Gueye mu ngi ci lépp. Papa Gueye daal la ñu gis, mënoon naa rëy mbaa mu beew mbaa mu génn Fass Mbao, génnul Fass Mbao, heure bu yeewoo gaare otoom bi fii. Fàttewul ña mu àndaloon démb nag, fàttewul ña mu àndaloon démb, ku mu àndaloon démb la gar na ci bakkanam. Muy gor piir nag, bàyyiwul nitu démbam, sàmmuy kóllëreem, sàmmuy kóllëree ndeyam, fonk waa këram gi nag. Fàttewul këru cosaanam gii. Papa Gueye daal Yàlla na ko Yàlla lafal cat, te lu mu yóotu Yàlla na ko suñu borom may.
Pape Gueye xanaa di kontaan si moom rek. Man ko Pape Gueye xanaa di kontaan si moom rek. Ñëw Mandela, ñëw jàppale ñu si waa groupement Mandela yi, encore plus jumaa yi Mandela, mu wutal leen ay rajo, dolli si waat wutal suñu taaliba yi nekk Mandela, jàppale leen. Donc bu dee ceeb ay suukar yooyu yëpp mu ñëw jàppale ci wàllu Mandela. Pape Gueye daal dañ koy ñaanal Yàlla lu mu bëgg ci liggéeyam Yàlla na ko Yàlla defal ci kàttanu Yàlla ak baaxu Mohamed. Pape Gueye daal mi ngi jàppale néewlu doole yi, muy Fass Mbao di Buun di fépp. Pape Gueye daal yaakaar naa ne mooy ndimbal jaboot daal. Ñu ngi koy sant rek di ko wax mu góorgóorlu, fu mu jàpp foofu la mu gën a jàpp. L'essentiel daal waa Mandela daal ñëpp ñëpp, muy góor muy jigéen, kilifa yi gis nga leen fii, ñëpp a ñëw jël seen don, kenn amu ci problème, kenn waxul awma. Ñu ngi sant Pape Gueye di ko gërëm, li mu bëgg ci xolam moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci kàttanu Yàlla ak baaxu Mohamed. Jàppale na askanu Mandela, jàppale askanu Fass. Waaw, ñu ngi koy jàppale daal. Pape Gueye daal mooy social, mooy jàppale ñëpp daal. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Waa Mandela, surtout Mandela nag, Mandela ñëpp a ngi ci ginnaawam, kontaan nañ ci moom.